Lan la?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyiwuma kenn. Di gërëm waa Grand Médine, waa Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Cité Fadia, Nations Unies, xam nga, Nord Foire, Parcelles ak lépp lu ko wër. Di gërëm fépp foo xam te ne ku ñuy bëggee mi ngi fa rek si àdduna, ñu ngi lay nuyu, xam nga, di bëggee sama doomu ndey Talfa, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Di nuyu waa écurie Dóor Dóoraat, suñu écurie yëpp, képp ku fa am combat, Yàlla na la suñu borom may ndam. Di nuyu coach yi, ñoom Kaare, ñoom Dev, Cheikh Thiam, bàyyiwuñu kenn.
Waaw, di wax ne gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, war a jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Serap Fall, keroog la sëñ Madane Ba. Di nuyu àdduna yëpp nag, yow rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawo, 121 tuddul Lebu yëpp. Waaw, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax, waaw.
Seen combat, yéen ñaar ñëpp, ci yéen ñaar ñëpp fi ngeen jógee ci làmb neexul ba pare, yéen ñaar ngeen daje, kon combat la boo xamante ni risque la ci yéen ñaar ñëpp, Moustapha.
Waaw, làmb la rek, xam nga làmb léegi du biir day xëy rek wasin, te du palmarès wala dara léegi mooy boole mbër yi. Waaw, promoteur yi mooy xool ni làmb ji amateur yi bëgg nañ ko, day feesal stade bi, muy dundal làmb, gars yi tëgg ko. Donc loolu moo tax ma jël ko, sama nawle la. Waaw, moo tax.
Mais du palmarès.
Lépp rek, parce que tey xam nga ku la làmb xasa boole rek sa nawle la, sama nawle la. May ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd si kawam. Dafa am fu ma jëm si làmb, sama place du fii si làmb, moo tax bugguma sa wàjj di bëre, parce que kii dama ko war a corriger, duma ko daan ko dem si làmb.
Waaw Modou, dégg naa ko, booy dajee benn xale moom, dégg nga ñu naan min nga Ndakaaru, xam nga ne Ndakaaru neex na. Xale bàyyi nii, doomu Lebu bi, kii njëgam seerul moom, boo wàccee si tefes yi am ko yabay la, 200 lay jar.
Wax ji bugguma sax muy bare ay yeboo yeeg yooyu yëpp garaawul booy, mais booy dinaa la corriger yow.
Yow yabay nga, sa njëg seerul, 200 ngay jar.
Say morom jaar nañ fi, dinaa la duma ni ma duma say morom. Boo arbitre sifflé, dëggalal sa bopp, loolu kese laa la seet.
Dëgg sa boobu kenn du ko wax doomu Lebu. Pire dire si mbex bi laa juddoo, si laa màggee, si laa yaroo. Déggoo ma ne làmb ji dama koo soxla. Say mbokk yëpp ñu may woo ne la ki ngay bëral moo gën a bare wax. Jëlal loolu, may naa la ko. Mais làmb ji nii trop.
dama bëri wax Dinaa bëri wax ba pare dinaa la duma booy. Yow mënoo si yow booy doo réglé yaa sa lèvre yu rose yi, yow ngay français.
Yow man
yow tubaab nga booy, yow xamoo lu métti.
Boppu ne laay doxee.
C'est que làmb ji ngay nekk di ñoddi ay bandeek ay affaire.
Yow yaa tal bandi, man du ma bandi. Déggoo ma xanaa?
Ma laa bëgg Nekku nga taxaw nga
bandi. Man du ma bandi, mais damay tuurloo ay bandi.
Déglu ma, maa la gën a dof ba pare gën la yaru. Déglu baax.
Maa la gën a
Jubantikul nga jub xocc ay weer la la yoon booy.
Lamb nga am waxal si lamb ji moo gën
Li ma lay wax du bëri, bu arbitre sifflé di nga xam lan laa la jàppale yow.
Yàgg yàgg day wàccal loxoom. Yow mi.
Kuy dem?
Kii sant ma ko dem, sant ma ko dara. Arbitre bu sifflé damay naaw si kawam. Bul bouger, taxawal fi nga taxaw.
Dañuy daje dafa bu ñëwee rek ñu daje, incha Allah rabbi. Yow métti woo.
Du ma mës a métti fii, mais géew ba di nga xam métti naa wala métti wu ma.
Ngay waxal, déggoo ma.
Dafa ñaata kaawo nga defati?
Làmb waxul dëgg rek, cinq.
Yaa.
Dafa baax rek di wax kii.
Cinq, cinq kaawo.
Yàlla naa ko jiitee si yow. Déggoo ma de, yàlla naa ko jiitee si yow, dafa yow.
Xam nga rek cet mooy dab doomu aadama bu nekk si liggéeyam. Wilaay walaay, mais man sama départ làmb booy buñ ma yebee tey la rek, ndog-ndog moo ma dab si sama digg yoon, waaye dama koy sante Yàlla parce que yoonu ndaw du gaaw, waaye kii dina xam ni cin bokkul safin.
Ban kin? Sama kin a gën a riche sa kin. Nee naa la yabay nga. Déggoo ma xanaa? Boobu léegi maa la koy wax. Lingom bi laa koy safalee.
Yàlla na ma Yàlla lafal cat quoi, parce que cat dafa gaaw, mais bu ñu Yàlla mayee jàmm rek ak wér dina comprendre quoi.
Fi amul dara lu ñuy comprendre. Dafa tapet nga. Déggoo ma de, barki Serigne Touba, yow tapet nga.
Waaw, tapet buy xeex laa, dégg nga, mais yow jàmbaar nga. Jàmbaar nga, mës nga xeex si làmb?
Tapet nga.
Yow mës nga xeex si làmb? Tapet bi d'accord, am na cinq kaw. Yow jàmbaar bi, mës nga xeex si làmb?
Déggoo ma ne la da nga daan kaw ak ñii ak bii du benn de. Déggoo ma de, ma ne la boobu ak bii du benn.
Demee si géew bi.
Wala yow ba léegi déggoo ma, ma ne la ak ñii
Demee si géew bi di nga xàmmee tapet bu ñu demee si géew bi.
Touba Mbacké.
Naa la may lii. Simb bi ñun ñoo la dàq simb, may naa la simb si nii séeréer, mais géew bi.
Yaay simb yow yaay.
Aja, léegi woote, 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 Tapha Mbeur woote.
Waaw, damay Lii benn bagage la, dama ko war a joxoñ nii quoi.
Tapha Mbeur, yow li nga yor lan la?
Waaw, léegi damay woo sama benn papa ñu koy wax As Ndaw Ndukumaan. Waaw, man Tapha Mbeur, sa mbokk Saalum Saalum, maa lay woo si combat bi.
Parce que tey tukulóor bi moo ne neddo ko bandum.
Nit mbokkam.
Waaw, te tey man sa mbokk maa lay woo, yaa ngi jàppale jàmm ñëpp, c'est bien beau, lu rafet la, ñu ci ñëpp ñu ngi lay sant, waaye man soxla naa taxaw parce que làmb fii kenn mënul, ku ñu jàppale rek moo fi nekk.
Dëgg la.
Borom Cobra, borom original, yow maanaam ñëpp a ngi sa ginnaaw, mais daal xamal ni Saalum Saalum bi ñoo ma ne ma boo demee na nga woo sa mbokk As Ndaw borom Ndukumaan mu ñëw jàppale la. Waaw, di woo waa Parcelles yëpp, di woo nag sama yaay Assou Diouf. Waaw, men Diouf maa ngi koy woo, di woo Mou Alvin, di woo Sané Gueye, di woo ñoom Mandiaye, di nuyu nag ñi ma àndal muy Tafa Faye, Mamadou Aziz Dabakh ak Ablaye sama rakk Saka, sama rakk la, mi ngi si làmb ji, nañ ko bàyyi xel, mi ngi ñëw.
Saka.
Waaw, Saka. Di woo nag képp koo xam ne yaa ngi Parcelle, nañ gars yi ñëw jàppale booy, parce que tey jour le 12 am nañ si ñaari làmb. Waaw, di nuyu nag Aada Boy Bawol si ginnaaw, di wax waa Albura nañ jox Aada Boy Bawol combat.
Yoon la.
Parce que champion la, mbër yi bëre si làmb ji amul ku ko mën a daan.
Moo si mën.
Donc affaire yi xam nga nañ ko gars yi jàppale quoi, parce que talent bi warul réer. Ku si am combat moo lay jàppale entraînement, xam nga li ma la. Donc tey Albura Baye Ndiaye maa ngi lay sas Aada Boy Bawol nga jàppale ñu si mu am combat, parce que doo dooraat ay talent ñoo fa nekk. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, di woo Ngor ñëpp, di woo 121 tundu lébu yëpp, fu doomu lébu nekk rek maa lay woo si làmb ji, di leen wax ne nañ ma ñaanal bu baax. Yow di woo Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, jàpp Trawo, naa Fass, Gueule Tapée, Asalam, benn tali, ñaari tali, maa ngi woo ñëpp, Colobane ñëpp, maa ngi woo ñëpp, Bisteri, xam nga, di woo tamit rawatina samay dëkkandoo Ngor, maa leen di woo di leen joxaat làmb ji, seen làmb la, di leen wax ne incha Allah retour bi maa ngi ñibbi sa léegi. Waaw, ñu def biir bi. Di woo monsieur le maire Mama Gueye Ndiaye, Mama Gueye maa ngi lay woo si làmb ji, si ticket yi ak si kaar yi ngala waane. Waaw, di wax Baye Ndiaye na war na ticket yi teel a génn rek. Ñu ngi lay woo Mama Gueye si ticket yi ak si kaar yi, monsieur le maire, ñu lay woo bu baax. Di woo àdduna, rawatina Fuuta, maa ngi woo waa Fuuta, di ko teg ci sama loxo papa Farba Ngom. Waaw, di la wax ne jeunesse Fuuta yi ñoo ma yebal, waa Añam ñëpp nee na gis nañ liggéey bu rafet bi ngay def Añam, gis nañ taxawaay bi, gis nañ lépp, xam nga, ñu lay woo si bis bu baax a baax Farba. Waaw, ñu lay woowaat si bis bi bu baax a baax. Waaw, di woo sama yaay, di woo sama yaay, xam nga, jabaram, maa ngi lay woo si bis bi tamit bu baax a baax.
Daa des da ngay déglu vocal bi pour déglu tur bi am problème.
Waaw, di woo di waa Déen Biram, maa ngi woo waa Déen ñëpp. Waaw, mafia gaaroo gaar bi yëpp, ñoom Thié, ñoom Ndiaye, xam nga, ñoom Sita. Waaw, du ñoom Mourou Faye, Mourou Faye ama fayam, yal na ko Yàlla taxaw, xam nga, làmb ji booba léegi mu ngi si, xam nga, booba léegi mu ngi si làmb ji.
Jaari ñaar.
Waaw, jaari ñan sama yaay, maa lay woo si bis bi. Waaw, muy jabar Farba Ngom, maa ngi lay woo si bis bi. Di woo Dame Diop, sama yaay añu bëgguma, xam nga, mu talaa.